Avant fédération ñëw, xanaa muy métti rek, ndax xam nga ne ndox bu la fekkee si kër ak jaboot métti na. Côté bii ma dëkkee am ay baraak si fekk na ma nag ma nekk marché Thiaroye di jaay, di jaay, di jënd, di jaay, di jënd, ba benn jour laa ñëw nag romb benn programme rek, laajte ko, ñu expliqué ma, ma dugg wax ak ñoom, ñu jël ma jàppale ba mu waa programme mu Aïssata Tall bi ñoom doog may gis. Waa ñoom dañoo ñëw fekk ma, ma tabax naa ba yëkkati naa ba pare, ba dara desul du financement. Mu ñëw woo ma ne ma dafa am financement bu génn te yow laa si njëkk a tànn. Ci la ma tabax, ma lebal 500 000, ma def finition. Man maa am retard ak ñoom, waaye ñoom amuñu retard ak man, ndax biñ ma waree defaral, defar nañ ma. Waaye ñoom it maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax ñi fi jaar may ma, bi ñu demee ba seen doole at yem, ñoom itam ñoo ñëw mottalil ma, ndax ku nekk moom soo amee sa yëfi bopp moo la gënal kër bopp. Chaque jour moom loolu laa di ak nañ leen jàppoo, bokk ndey bokk baay, dóorandoo, xàccandoo, xàccandoo, dóorandoo, te xam ne ni muy jigéen du góor ñëpp a baax. Góor ñaa ngi fiy am kër, jigéen ñaa ngi fiy am kër, te su suma ñun jigéen ñi xam ne ñun ñoo yor suñuy doom, waaw.